Waaw, buñ duggee ci biir kër gi, gis ngeen, constaté ngeen dégâts yi fi ndox mi def. Daane na mur kër gi, lépp luy matériel ci biir kër gi maanaam yàqoon na. Du lal, du armoire, dara. Lépp lu nekkoon ci biir néeg ci matériel yàqu na. Yére, dun gi ak yëpp, jur gi yëpp aussi dañ leen rawale. Waaw, te fii ay yarkatu ginaar dafay nekkoon, ginaar yi mu jotoon yor yëpp dee nañ ci affaire yi. Waaw, kon ñoo ko gisandoo, maanaam ndox mi daal def na fi dégâts yoo xam ne doy na waar trop, doy na waar trop. Waaw, te li ci gën a attirer suñu attention mooy centrale bi ci koñ bi moo yor courant bi yëpp. Fo poteau boobu noonu ndox mi da ko gas ba mu commencé incliné wu. Waaw, am na benn tabax buñ tabax ci suuf aussi, moom léegi presque li ko téyeeti bariwul, te loolu yëpp ndox mi moo ko def. Te haute tension bu àndeek ndox, xam nga loolu day xaw a metti, day xaw a doy waar dégâts yi mën a def. Kon ñu ngi woo responsable yi gérer courant bi ñu gaaw ñëw wax ci loolu balaa fee def ay jéyya. Waaw, en plus ñu ngi woo waa dëkk bi aussi, ñi xam nañ ne waa bi koñ bi jàpp nañ ci ba évacuer ndox mi, mais laaj na ay ndimbal parce que lépp lu ñu amoon ñàkk nañ ko ci ndox mi. Waaw, monsieur le maire ñëw na fi, def na constat bi, mais ñu ngi koy ñaan mu baral ay jéegoom, ndax lii solution d'urgence la laaj, dafa laaj ñu taxaw ci ak nu mu gën a gaawee. Waaw, ñuy ñaan aussi bay sa wewu tànk, képp kuy doomu Ndereb nga geestu ñuy jàppale leen, te xam nañ soxla nañ ndimbal bu baax, ndax liñ amoon lépp ñàkk nañ ko ci ndox mi. Donc ñu ngi lancé appel di woo képp kuy doomu Ndereb nga ñëw jàppale leen. Yaay ji moom mooy boroom kër gi, ñu bëggoon ko jox mu nuyu askan.
Man la Ndeye Thiaw Ndoundour, sunu chef de village Jib Ndour. Waaw, ñëpp sonn waane mënuñoo def dara, xanaa bi ko Yàlla miisalee daal si la ñu door a ñëw démb ak tey nii.
Ndax matériel am na, matériel boo xam ne génn na ci kër gi boo xam ne mën nañ koo jëfandikoo waat?
Non, matériel bu génn moom amu ci moom, wax dëgg si Yàlla, matériel bu génn amu fi, lépp yàqu na, lal yeeg lépp yàqu na, ceeb yeeg lépp daal, wax dëgg si Yàlla, waaw.
Ndax gis ngeen fi benn autorité wala kilifa boo xam ne ñëw na fi pour ndimbal wala seet situation bi nan?
Guy Ndour ñëw na fi, Bale ñëw na fi, bi bët setee après si la door a kii Jib Thiaw ñëw, maire si la door a ñëw. Waaw, léegi tam bi mu ñëwee tam xool na kër gi yëpp, mboolem lu fi yàqu tam wax na fi xalaatam bu rafet, wax dëgg si Yàlla, ne daal bu Yàlla dogalee ba nawet bi passé daal lu mu ci jéem moom après dinañu ko wax. Sama lal yàqu na, samay armoire yàqu na, samay néeg lépp yàqu na, sama ginaar yi 40 élevage laa ci duggoon, carton élevage laa defaloon fii ci biir, lépp dafa booloo dee ak samay ginaar olof yëpp dafa boole dee. Waaw, yooyu yëpp dafa booloo dee. Sama bagage yi nii yëpp gis nga leen, yaa ma gën a xam, matelas yeeg tapis yeeg yëpp xolli nañu ko, gas ko, suul ko.
Tante, wax ñu yaay kan ak fii ñu nekk mooy fan?
Waaw, man maay Dieynaba Thiaw. Waaw, kii sama yaay la, Ndey Thiaw. Kër gi feesoon na, bari na ndox, dara génnul nag. Dundu geeg lépp dafa yàqu. Gis nga ko, néeg yaa ngi ni amul benn njëriñ. Waaw, ñun ca suba ba tey suñu kër lañ jóge ñëw fii, man ak sama jabaru càmmiñ yi. Ca suba ba léegi ñoo ngi fii di liggéey. Gis nga ko, fii yëpp ñoo ko defar, mais taxul kër gi dara jagu fi. Waaw, wax dëgg Yàlla, Jibi Thiaw ñëw na fi, xool na kër gi, dem na, nee na ko dina dellusiwaat. Mën rek dund ay matelas, yére, lépp a yàqu. Yére bu mu sol sax yoratu ko. Gis nga matériel u néeg baa ngi nii, amatul benn njëriñ, lépp yàqu na. Lu waaye am ci ndimbal rek na ko dimbali te Yàlla tax, te wutal ko feneen fu baax fu mu dëkk ak njabootam gi, ndax sonn na torop, parce que xam nga lii dafa metti te dafa am sens sax, ndax bu fekkul woon borom këram gi dina gën a metti ci moom, ndax moom moo dawa rawale xale yi, te xale yi mënuñu dara, ay xale yu ndaw lañu, ay tuut tànk lañu, xamuñu dara. Moo rawale lépp ak jur geeg yëpp, waaye kon dina gën a metti ci nii. Lu waay mën daal, ñu ngi sàkku ndimbal, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax.
Waaw, moom dafa mel ni yarkatab ginaar la woon, ndax ginaar yi jot nañ leen la ware?
Ginaar yi xoolal, yëpp fa dee. Ay élevage la bi sa bët setee, ginaar yi amul lu ñu génne, yëpp fa dee, dara dara génnut, dara génnut. Gis nga miir ba lépp fa daanu, waaw.
Ba tey ci di recueillir avis waa dëkk bi, ñu ngi taxaw ak Baye Jim Ndour, mooy chef de village bi. Ñu koy laaj affaire bi nan la amee ak yàqu-yàqu yeeg, ndax autorité ñëw na fee ak waa nan la demee daal bi affaire yi amee ba.
Di leen xamal ne Yàlla lu mu andi, doomu aadama tuuti na ci fanq ko, waaye góorgóorlu nañu seen kem kattan. Ndax jamono bi mu amee boo dafa guddi lool, ay boori 2 heures, xam nga boobu guddi na. Waaye te teewul ñu def seen effort rek, waaye teewul ñu yàqule. Yàqute gi nag moom mënta ñàkk, waaye li nga xam ne moo gën a am solo mooy nit ñi yëg nañu ko, dëkk bi yëg na ko, Maire bi nu yaakaar it aussi di jëflanteeg moom ci côté bu ne, yëg na ko. Ba mu amee am nu ne ci biir ndox mi, ma woo ko la daal di yebal Ibrahima Yade. Ibrahima it dal fi yebal Nguy ak Modou Bale, ñu ñëw taxawu si ay tànkam. Bi ñu ñëwee it, la ñu njëkk a wax mooy maire bu neexee Yàlla dina ko daal di toxal fii, incha Allah. Da di gàncaxuk jàmbur nag, ma ne su koo dagg, waaye nee na bu année bi jàllee, nga xam ne léegi dem nañu ba hivernage bi jeex na, nañu ko seetal fële ca montagne ba, foo xam ne fii mën na faa dëkke, mu dagg ko sans frais. Loolu ñoom ñoo ko wax ci seen disposition bopp, te loolu buñ ko wax it gëm nañu ko. En tout cas xam naa ne moom maire moom lépp lu waay soxla fii taxaw na ca. Kon itam mënuñu lu mooy di ko jaajëfal te di ko xamal ne nag lanu ko waxoon rek delluwuñu ci ginnaaw. Nu daal ndimbal la nu soxla. Yàqute gi metti na, mais mënuma fee toog di rappel lépp, waaye bari na lu yàqu, waaw.